Asalaamaaleykum. Tey dañoo bëggoon ñëw ci benn sujet boo xam ne fan yii rek maa ngi wax ne dinaa ci ñëw, muy li ñuy wax affaire jaam, muy affaire esclavage. Mu nekk sujet boo xam ne Yàlla dogal na man mi yàgg naa ci def ay tontu, mais nag ñi ci daan laaj dañ daan ñëw nii rek laaj normal, nga tontu leen ci Alxuraan, ñu pare dem. Mais dama gis jamono bi ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw di wax naan waaw, islam lan moo tax ba interdirul affaire esclavage, nangam nangam xeet boobu. Waaye man daal vraiment yéen li ngeen di wax, man yéen ku leen déjà te suñuy wax dañuy ñëw indi ay xadis ak yu kenn xam. May leen yéen déjà yéen ràññeewu leen islam ak sunnisme, te en plus li ngeen di wax, ku xam dara ci histoire da koy balayer facilement, parce que du ay wax yu taxaw. Parce que ay nit suñuy toogee di jël comme référence l'Égypte antique, di wax naan ñun maam suñu maam yi nangam nangam, mais yéen li ngeen wax ci affaire esclavage, waa banu Israël ñoom vacances la ñu nekkee woon Égypte wala tourisme lañ fa demoon? Luñ fa nekkee woon, nekkuñu woon fa ay esclave waa banu Israël. Tubaab bi biñ ñëwee fii di def commerce triangulaire, comme ñu wax commerce triangulaire, biñ ñëwee fii ñan ñoo leen daan jox esclave à part niñ daan jàpp di leen yóbbu? Ñan ñoo leen daan jox ay esclave? Ñan lañ daan jëflanteel? Du ay buur yoo xam ne fii lañ dëkkoon, ñu daan jël seeni nit di leen di ko jaay tubaab bi. Du loolu su ngeen demee ci histoire di ngeen ko fa gis. Fii ci Sénégal histoire yoo xam ne sax yàggul, histoire yu Jéeri Joor Ndeela, du ngeen dem gis ko xool li ko waral. Daanaka ñun ñii ñu ci ëpp suñuy maam amoon nañ ay jaam, ba ci man mii ay nit ñoo xam ne dañ leen daan ëpp doole jàpp leen jaam. Loolu ku déglu vidéo yi may def yàgg naa maanaam di ko dénoncer. Nga gis ñoo xam ne seeni maam ñoo ëppoon nit ay doole, ñoo ëppoon nit doole jàpp leen jaam. Seeni maam bàyyikoo nañ fa bu yàgg, affaire njaam googu maanaam doxatul. Ñuy topp sëtu ñooñu ba léegi di leen wax ne yéen ay jaam ngi, te loolu teguwul fenn, du diine du dara. Léegi ngir bëgg a saxal dara wala ñuy wax naan waaw diine yii daal ay diine importé, maa ne yéen vraiment nit daal su demee bay wax ci dara ma baax na li muy wax mu xam ci dara daal. Wax dëgg Yàlla man moom li may wax tout le temps c'est que loolu la daal, maanaam nit bul wax ci dara te xamoo ci li ngay wax dara. Loolu munul nekk, munoo wax ci loo xamul dara, loolu c'est impossible. Yéen su ngeen demee ci histoire li ngeen di wax di taxaw. Kon li ngeen di wax soo su li am solo mooy su fekkee ne maanaam dëgg moo leen ñor wala da ngeen a bëgg objectif, am na doxalin boo xam ne moo war a doon seen doxalin. Ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne waaw lan moo tax ba islam mu interdire sàngara, ni mu interdire sàngara lan moo tax munu ko interdire noonu li ñuy wax esclavage. Maa leen yéen da ngeen a xamul sax. Déjà islam yonent bi indiwu ko fi, yonent bi dafa ñëw assurer continuité islam. Yonent yu ko jiitu yépp ci islam la ñu newoon, ba ci Moussa mooma la ko Yàlla santoon ca waa banu Israël, Moussa mooma ci islam la new. Yonent bi dafa ñëw di assurer la continuité de l'islam, te l'islam ci moom la mate. May leen léegi islam boobu soo ñëwee ba ci yonent bi ko Yàlla yónnee, sàngara boobu ngeen wax, ma wax leen lu gën a doy waar. Sàngara su ngeen demee ci Alxuraan li ñuy wax sëng, mais ñoom arab yi dañ ko daan produire. May leen du ngeen dem ci Alxuraan sax ba fekk Yàlla fu mu interdire production boobu. Li Yàlla wax ne wa min thamarati naqiili wal a'naabi tattaxizuuna minhu sakaran wa rizqan xasanan. Sakaran boobu olof sax fa la jëlee baatu sàngara, olof fa la jëlee baatu sàngara. Du ngeen dem ci Alxuraan ba fekk fu leen Yàlla tere production boobu ñu daan def ci loolu ñuy wax sëng, nga xam ne ñu ngi ko daan jëlee ci palmier, ñu ngi ko daan jëlee ci palmier dattier yi. May leen sàngara ci boppam su ngeen demee ci Alxuraan surat 5 verset 91, loolu def naa ci ay vidéo ci li ñuy wax alxamr, nga xam ne mooy psychotrope, sàngara ak léppam ci biir. Yàlla ba mu ciy wax damay wax ne Yàlla waxu la dama ko xaraamal ci yéen, da koo déconseillé ne fa hal antum muntahuun, ndax du ngeen ko terewu. Waxu la tere naa leen ko, da leen ndax yéen du ngeen ko terewu. Noonu la ci Yàlla waxee ci Alxuraan, te loolu def nañ ci vidéo, ay vidéo sax.
Kon su ngeen demee ba bëgg a wax ci mbir, su ngeen mënul maanaam jël seen temps dem gëstu objectivement mbir moomu lan la ca Yàlla wax, bu leen ñëw di wax. Su ngeen ko mënul, da ngeen di laajte ñu jox leen les références, ngeen dem xooli li Yàlla jàngale ci loolu. Ndax loolu ñuy wax mbiru esclavage comme yeneen mbir yu bare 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 ci islam, diine day ñëw di ko assainir. Ndax par exemple esclavage du diine moo ko digle, mais day ñëw assainir li ñuy wax sëy, parce que esclavage diggante nit ñi luñ daan jëflante, soo xool presque partout dans le monde, soo fa demee da nga ko fay fekk. Presque partout dans le monde, soo demee Amérique du Sud, soo demee en Europe, soo demee en Asie, soo ñëwee ba fii Afrique, presque depuis toujours loolu dafa exister. Sénégal moom bi mu fi jugee sax daa yàggul, ndax comme noonu ma ko waxee ci histoire Jéeri Joor Ndeela, ku dem gëstu lan moo waral problème boobu bala cay xew-xew ca, yaa koy gisal sa bopp, xamal ko sa bopp. Même soo ñëwee ci wàllu mariage, nit ñi dañ daan sëy bien avant Yàlla di yónni sax yonent bi, mais alxuraan bi mu ñëwee day assainir yi nga xam ne dañ koy def te amul leen njëriñ, la leen xamal na leen lii kat bokk ci lii, bokk ci lii, bokk ci. Te Yàlla même ci sàngara su ko neexoon mu ñëw tere ko, dafa ko dafa am lu mu jàngale, wax li muy lor ba noppi ne ndax du ngeen ko terew. Mbiru jaam yi tamit yonent bi muy ñëw dafa fekk société ñuy pratiquer mbir yooya. Yàlla bi mu ko yónnee ñëwul ne ko maa wax leen na leen tere naa jàpp ay jaam, déedéet. Yàlla dafa indi comme ni mu waxee ci sàngara, indi ay étape, wax leen li muy lor ba noppi déconseiller leen ko. Soo ñëwee tamit ci mbirum jaam, Yàlla da ko wutal ay solution. Jaam yi fi ñu ko daan jëlee mooy ci wàllu guerre ak xeet yooyu, wala nga dem jënd sab jaam wala nangam. Loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon presque fépp ci àdduna bi, feneen presque foofu demoon foofu noonu la daan demee. Ndax ñoom seen bopp ñiñ daan xeexal, suñ leen gañee, suñ jàppee seeni nit, luñ leen di def du ay jaam lañ leen di def, luñ leen di def du ay jaam. Léegi nag jaam yooyu Yàlla dafa indi ay solution, ndax jaam yi mën nga leen a def comme maanaam comme soxna, am sa jaam di séq ak moom, ñoom noonu lañ ko doon def. Léegi suñ ca amee doom, doom jooju ban taxawaay lay am ci ñoom, ak ginnaaw bi ñu amee doom ak ndaw soosu ban taxawaay lay am? Loolu di benn. Yàlla dafa indi ay àtte ci biir alxuraan. Ci misaal, ku rey nit ci njuumte ak koo xam ne dafa gëñ ci fase, Yàlla di wax ne lu mel noonu su amee, maa ngir ñu mën a delluwaat. Su fekkee ne kii dafa rey nit ci njuumte, ngir loolu mën ko wàcc, dafa bokk ca lañ ko tëralal goreel ab jaam. Su dee ki nga xam ne dafa giñ ci fase it, àtte yi dañ ko indil ay solution, lu mel ni leyal 60 miskin, lu mel ni woor 2 weer yu tegloo, wala goreel jaam. Am sax boo xam ne moo gën a doy waar, loo xam ne man du may dégg sax nit ñi di ko wax. Li Yàlla di wax ne walladina yabtaxuuna alkitaaba, ndax ci biir aaya bi la nekk, wala yastanfifi alladina laa yajiduna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Moo wax ne walladina yabtaxuuna alkitaaba mimma malakat aymaanukum fa kaatibuuhum in alimtum fihim xayran wa aatuuhum min maalillahi alladi aataakum. Yàlla di wax ne ñi nga xam ne seeni jaam lañ, nga xam ne ñoom dañoo bëgg ngeen bindal leen loo xam ne day wane ne ñoom seen bopp dañoo bëgg moom seen bopp. Yàlla mu ne soo leen xamee ci ñoom yiw, mais na ngeen leen bindal loolu. Du ngeen ca yem de, du ngeen yem rek ci bindal leen ngir ñu libre, waaye da ngeen leen di jox ci alalu Yàlla ji nga xam ne Yàlla jox na leen ko. Nga xam ne doo yem rek ci bindal ko comme benn lettre d'affranchissement wala xeet boobu, waaye da nga ci, soo ko defee ba noppi, da nga ci boole maanaam jox ko xaalis ngir mu mën a dem.
Su fekkee ci jigéen ñi, mu ne wala tukrihu fatayaatikum alal bighaa'i in aradna taxassunan. Maanaam ñi nga xam ne tamit ay jigéen lañ ca ñoom, mu ne bu leen leen forcer ci misaal ngir ñuy jaay seen bopp, comme bu leen leen forcer di leen, maanaam di leen def nga xam ne bu ngeen nekk yéen ay proxénète ci ñoom, ngir nga xam ne da ngeen koy def rek ngir sàkku alal nii comme mbiru àdduna bi. Yàlla mu ne ñoom seen bopp suñ leen forcer, Yàlla moom ci ginnaaw bi ñu leen forcer dana leen jéggal, dana leen yërëm. Te léegi loolu réglé na situation affaire u jaam complètement, parce que ginnaaw gi dem ngeen ba loolu gisatu leen ko. Yonent bi mu fiy nekk loolu dafa nekkoon une solution boo xam ne Yàlla ci boppam moom moo ko jàngale. Ndax léegi koo xam ne ab jaam la, su waxee, suñ ko waxee ne ko maanaam yow mën ngaa dem ci ki nga xam ne dañ wax ne moo la moom, nga sàkku ci moom mu libéré la. Su fekkee na xam na ci yow yiw, na la libéré ba pare jox la alal. Mais jaam boo xam ne kay yow sa bopp bëgg ngaa libre, doo defar sa conduite ngir mën a jug ci loola. Ndax Yàlla waxutal ñi weddi de, Yàlla ñi gëm lay waxal. Ki gëm te sincère ci ngëmam, Yàlla su waxee lii, su gisee koo xam ne noonu la mel, da koy def. Yonent bi moom lii la ko Yàlla waxoon. Bi fi yonent bi bàyyi ko, am na ay conquête yu am. Conquête yooyu dara boolewu kook islam. Islam xeex bu offensive amu ci, xeex bu défensive moo ci am. Maam dañ lay song nga fay, maam nga riposte. Waaye tëb nii di songe, rawatina di songe naan ngir da ngay tuubal nit ñi ñu dugg ci diine, loolu du islam. Te loolu bi fi yonent bi jógee lu mel noonu am na, mooy lu ñuy tuddee futuxaat yi, mooy les conquêtes. Dem ci ay dëkk ne da nga leen di forcer ngir ñu dugg ci diine, ba pare léegi di nangu seen alal, jël seeni jigéen di leen def ay jaam. Loolu du jàngaleem Yàlla. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax daa lañ ma wax ne ma comme li ñuy wax comme esclavage, comme ni ñu koy waxee islamo arabe wala arabo musulman. Arabo musulman, maa leen esclavage boobu tuddee leen ko arabo sunnite, ça n'a rien à voir avec l'islam, parce que l'islam nanguwul loolu. Comme soo demee ay dëkk yu mel ni ay Tanzanie ba ñëw ci yenn dëkk yi nga xam ne naar yi dañ daan ñëw di jàpp ay jaam di leen liggéeyloo. Par la suite ci la tubaab bi ñoom it tàmbali di def loolu. Te loolu tamit am na ci loo xam ne sax mu jaar ci ay bulle pontifex, loolu wax naa ci depuis des années ci ginnaaw 2017, yoo xam ne ay pape ñoo leen ko bindaloon. Nga xam ne suuf yi nga xam ne moo nekk fii, ñoom kuñ fi fekk ak luñ fi fekk ñoom ñoo ko moom. Ndax nit ñi dañuy faral di wax esclavage ak nangam, waaye soo demee depuis le 15e siècle am na benn pape bu ñu doon wax Eugène IV. Pape booba ci jamono booba dafa joxoon benn prince portugais bi ñuy wax Henri le Navigateur titre de propriété ci suuf soo xam ne mosu faa ñëw nag. Lu commencé Cap Blanco, Cap Blanco mu ngi fii ci booru Mauritanie ci kaw Sénégal rek, 300 miles ci kaw Sénégal. Lu commencé Cap Blanco, nga xam ne maanaam Cap Blanco li tàmbalee Cap Blanco, maanaam Cap Blanco lépp lu nekk ci penkoom, nga xam ne suuf yi nekk ci est Cap, maa Cap Blanco yëpp, Pape Eugène IV boobu au 15e siècle dafa joxoon prince portugais bi ñuy wax Henri le Navigateur titre de propriété ci suuf soosu, te moom moomu suuf sa mosu faa dem. Te que lu wax maanaam toutes les terres à découvrir la wax, bépp suuf boo xam ne gis na ko rek moo ko moom. Te sax xam nga découverte yooyu lu ci ëpp ay nax la, comme ni ñuy waxee ne Christophe Colomb moo découvrir Amérique, te bi mu demee Amérique fekk fa ay nit ñu fa dëkk. Xam naa loolu la ñuy wax découverte ñoom. Afrique bi ñu fi ñëwee fekkoon nañ fi ay nit. Te kat li waraloon mu jox ko titre de propriété boobu, Henri le Navigateur da ko joxoon cadeau 10 noirs, 10 noirs yoo xam ne benn marin bi ñuy wax ma Antam Gonsalves moo leen jàppoon, te moom portugais la woon, joxoon ko prince bi, prince bi joxoon ko pape bi, li pape bi maanaam bind ko titre de propriété ci suuf soosa. Biñ demee it ba tey ci 15e siècle ba tey, am na beneen pape bi ñuy wax Nicolas V, moom même chose la def, nga xam ne moom daa jox autorisation officielle roi Portugal bi ñuy wax Alfonso, nga xam ne da ko wax ne ko maanaam bépp sarrasin bu mu gis Am na autorisation officielle. Sarrasin mooy comme noir yi, comme ci gis am na autorisation officielle ci benn bulle bi ñuy wax bulle pontifex. Bulle pontifex ci la ko defoon. Nga xam autorisation foofu la ko defoon, bulle pontifex la tuddoon booba. Nga xam ne ci bulle boobu la ne ko jox nañu autorisation officielle, bépp sarrasin boo gis nga jàpp ko esclave, nang ay suufam ak bépp noonu Christ boo gis ci jamono boobu, 15e siècle. Loolu mu nekk ay mbir yoo xam ne wax naa ci depuis des années. Kon li am solo mooy mbir nit su demee ba di ci wax, li muy wax na fexe ba xam ci dara. Su xamul mu dem gëstu ji pour xam. Waaye ñëw nii rek di wax pour la forme, ñenn ñi di maam di jaawale li téere sunnit di wax ak islam ca boppam. Di wax naan am na ñoo xam dañuy wax na sax man lii moo tax mu génn ci lislaam. Ma leen génn leen ci lislaam de, ci sunnisme ngeen génn. Yéen li ñu leen di wax loolu sunnisme la, ça n'a rien à voir ak islam. Islam moom Yàlla li muy jàngal lu leer la, te Yàlla du yéen yéen a koy jàngal diineem. Moom mooy jàngale diineem, mais du yéen yéen a koy jàngal diine. Moom li muy wax da koy wax mu doon lu leer. Ku gëm yow la, ku weddi yow la. Maanaam affaire ngëm ak weddi du mbiru force. Mais nag su ngeen demee bay wax ci dara, au moins dam leen xam li ngeen wax lu ci aju, wala sax ngeen dem ci histoire gëstu. Parce que su ngeen fi nekkee di wax naan ay mbiru racisme, mbiru nangam, mbiru nangam, may leen yéen seen bopp ci seen biir da ngeen di def ay discrimination, rawatina dëkk bu mel ni Sénégal. Ay diw tëgg la, diw géwél la, diw jaam la, diw lawbe la. Loolu di ngeen ko lijjanti. Ak fii jamono bi toll, ngeen bëgg a jël seen xel yi branché ko ci yooyu, te àdduna fi mu toll nii jamonoy science la, nit ñaa ngi xool nu ñu jëmee ci kanam. Ngeen toog fi di wax naan ay di wax naan l'identité négro-africaine, bëgg a nekk ci yooyu. Loolu ban njëriñ la leen amal? Li ngeen di doon doon ngeen koo pare, li ci des mooy xool leen li ngeen di jëmee ci kanam. Su ngeen wax naa fi benn jamono ay at ci ginnaaw, benn sénégalais bu nekk France boo fi paasoon benn guadeloupéen muy wax xeetu wax yi, loolu laa ko wax. Ma ne ko yow loo xam ne weesu na nga bëgg caa taxaw, loo xam ne say maam la woon, yow subiroo ko, say maam ñoo ko subiroo. Yow jamono bii nga toll, yow lan ngay def pour sa communauté ngir ñoom ñu génn ci situation yi nga xam ne moom lañ nekk? May leen xool leen télé africaine yi, soo koy xool ci àdduna bi, lan nga cay fekk? Fecc wëy, fecc wëy. Jigéen ñi koo ci gis mu ngi dem di wane yaramam ni mel nangam. Góor ñi li leen ñor mooy af comme ni nga xam ne moo fi nekk. Su fekkee ñun suñu dëkk bi, comme ni ñu ko daan waxee, système LMD, lutte, musique, danse. Ay dëkk yoo xam ne dañoo bëgg a avancer te dañoo des ginnaaw, ñu ne ñoom dañoo bëgg a avancer te lii mooy li fiy dox, affaire divertissement, affaire comédie, maa yooyu moo fiy dox. Jëmu leen ci éveiller maanaam seeni peuple ngir seeni xel mën a jëm ci kanam, ñu mën a libre ci tënk yi nga xam ne moom la leen nit ñi tënkoon. Ndax diine Yàlla tënkee wut de. Diine Yàlla ku ko xam yaa koy xam ne, parce que damay wax ne Yàlla li muy jàngee dafa jéggi dayo de. Islam xam lu ko tax a jóg mooy libéré la ci lépp loo xam ne amalu la njëriñ. Te ki nga amal affaire kenn la, li muy wax noonu moom li muy wax wax na ko ba noppi, te waxul dara lu lay sonal. Te lim lay wax lan la? Luy jëmale kanam, maa luy jëmale kanam humanité, li tax nit ñi mën a nekk ci jàmm ci kaw suuf. Mbir yi foofu la nekk. Waaye nekk fii nit ñi di wax ay afrocentrisme ak ay nangam ak nangam, loolu amul njëriñ. Man personnellement su ma gisee koo xam ne nit ku ñuul la ni man, mu yor jikko yoo xam ne nekkul jikko yoo xam ne bëgg naa ko ci nit, ma gis koo xam ne ab tubaab la mu yor jikko yoo xam ne moo gën li kii yor, tubaab bi laay àndal, duma ànd ak kii. Ndax àdduna mbiru individu la, àdduna mbiru individu la. Li fi nekk yépp di problème, nit ñi ñoom ñoo ko ci dugal, créer ay concept comme li ngeen dégg ñuy wax racisme. Mu mel ni àdduna dafa am ay race yu fi nekk, alors que benn race moo fi am, muy la race humaine. Comme ni nga gisee xeetu nax yi nga xam ne moom la yenn gars yi di def, di wax ci li ñuy wax antisémitisme, alors que bari na ñu koy wax ñoom seen bopp duñ sax ay sémite. Parce que naar yi nga xam ne ñoo nekk comme par exemple dëkk yu mel ni Palestine wala ay Arabie Saoudite wala nangam, ñooñu ay sémite lañ. Seeni langue ay langue sémitique la.
Nga gis ay ashkénaze yu jugee fee Europe de l'Est, maanaam lu leen waaye wax ñu ne non, kii antisémite la. Nit ñi dem bay jël loolu di ko répéter. Yooyu yëpp c'est des problèmes, yooyu yëpp c'est des problèmes, parce que Yàlla li mu wax dafa leer, dana: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Islam lii la jàngale. Islam yëkkatiwul comme ku ñuy wax ne ab gor la ci kaw ab jaam, déedéet. Ndax moom li mu wax mooy déjà Yàlla xaaj gi mu leen xaaj mooy doon gi ñu doon ay giir. Nga xam ne par exemple ñii, comme li ñuy wax, ñii ay soose lañu, ndax ba seen langue mooy différent, mooy différencier ak beneen ak ñeneen. Wala ñii ñu ngi dëkkee xeet bi, peuple sàngam, nga xam ne loolu moo leen wuutale. Te loolu da koo def ngir lan? Ngir ngeen xamante, ngir ngeen xàmmente. Nga xam ne soo gisee diw di nga gis ne ah, kii dafa mel ni nangam la. Su waxee di nga ne ah, kii dafa mel ni nangam la. Waaye nag su fekkee ci wàllu tedd nga, Yàlla ñun ñëpp la teral ci lu mu wax ne wala xadd karram naa bani aadama, ñun ñëpp ay doomu aadama la, nit ñëpp Yàlla da leen a teral. Yeneen problème yi ñëw ginnaaw gi, ay jàpp ay jaam ak nangam, loolu nit ñi ñoom ñoo ko def ci seen pas-pasu bopp, mais du leen nekk lu leen Yàlla defloo. Moo tax léegi soo ñëwee ci Alxuraan, Yàlla ay solution lay apporter. Te solution yi muy apporter, ña nga xam ne ñoom lay waxal mooy ñi gëm, ndax Yàlla boroom xel yi gëm lay waxal. Maam ku gëmul, Yàlla waxut ak yow ci téeréem. Boroom xel yi gëm, ndax li may wax logique la, ku ko dégg su ko xamee da koy xamal boppam, ku am xel rek, ndax Yàlla moo bind xel. Waaye nag nit su fekkee dafa subjectif, nit su fekkee ne yeneen motivation la am, lu mu mënti doon day wut fan la mën a jaar ci ay porox ndoll ngir di wax yenn yi. Te leen li fi muy jaar mooy ku xamul histoire. Leen li fu muy jaar mooy ku xamul histoire. Leen li fi muy jàll mooy ci koo xam ne xamul li Yàlla jàngale. Ku xam li Yàlla jàngale, yooyu du jàll. Te gars yi seen maam seeni argument lan la? Li sunnit yi di wax, li ñëw ci téere sunnit yi, ci xadiis yeeg yooyu la ñuy sukkandiku, du Alxuraan. Alxuraan moom li ci Yàlla di wax, ku dem di seetantal Alxuraan, lu waaye wax foo mënti jóge di nga xam ne ñay tontu. Ku gëmul Alxuraan gëmoo, ku gëmul Yàlla gëmoo, loolu yow libre nga, sa mbiru bopp la. Mais am na ci yoo xam ne ay problème la. Yàlla moom su dee teraanga dafa teral doomu aadama yëpp. Te li mu wax mooy ñi gën a tedd ci yéen mooy ñi nga xam ne ñooy gën a bàyyi xel Yàlla. Loolu nag du ay mbiru ay, comme niñ koy waxee, du ay mbiru jaam, gor, nangam, ki géwél, tëgg, géer, yooyu ñuy wax, yooyu nga xam sax ay mbiru caaxaan la, teguwul fenn. Nit ñi ñoom ñoo créé seen bopp. Ndax nit ñi ni ñu créé, comme soo ñëwee fi Sénégal, ni ñuy créé ay mbiru géwél, tëgg, nangam, mais nit ñi noonu lañ créé seen biir affaire esclavage. Fii nii ci li ñuy wax ay mbiru géer, géwél, nangam, mais Yàlla li mu jàngale ma ku ci dem xam ne loolu amul wàll ci diine. Te pourtant da ngay ñëw fii ay nit ñuy wax ne dañoo gëm diine di ci dox, di ko sax défendre, te défense bi duñ ci mës a am benn preuve, duñ ci mës a am benn argument, lu dul ne dañ ko fay fekk rek. Kon islam li mu fekkoon nit ñi nekk ci, moo xam ci wàllu sëy, moo xam ci wàllu esclavage, ba ci yeneen domaine, islam loolu da ciy indi ay solution. Indiwul ay solution à court terme, mais ay solution à long terme lay moom lay indi. Solution yoo xam ne nit ñi suñ ko toppee, lii dina jeex tàkk ci société bi, ba nga xam ne nit ñëpp dinañ mën a dund, xam ne ñi gën a tedd ci yéen mooy ñi gën a bàyyi xel Yàlla seen borom. Mais bokkut ak nag wax yi nga xam ne moom la ñii di wax. Waaw, kon dëgg-dëgg macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Sujet bi nag sujet bu mën a yaatu la, waaye lii mënees na ko cee wax fi mu toll nii. Macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.